Tarkaala moo la mën na lu ne. Waaw, moo la.
Ak a neex.
Fa tabaarakallaa, macha Allah, xam nga lii nee naa la wundu la.
Dëgg la.
Lii bu ko jekk yoree sa xel mën naa dem ci lu ne. Ndax nag fa tabaarakallaa, macha Allah, jeeg day bëri feem. Xam nga feemu jeeg aajowul na néeg bi lëndëm. Waa xamante ngaa ki nga war a làngal ci biir néeg bi, tarkaal na léppi leer.
Dëgg la.
Nee naa la jaago bi ci biir néeg bi, tarkaal ko ci ànd cuuraay, daal di teg, daal di riimalal say musiciens yu sew, daal di jël sa sër, daal di takk ci sa ndigg, tarkaal la jàkkaarloog sa allaaji aas. E boo ko ne jox ma loxo bi, dala koy jox waaye.
Gratuit.
Barke Sëñ Fallu. Waaw waaw. Te bu la joxee loxo bi ba pare, fa tabaarakalla macha Allah, bu gestoo xam la nga nar ci moom, e boo moytuwul guddi gi day nekk ñetti nuit ci yow. Dina la may yaayam, may la papaam, may la jigéenam, ba pare décoré la.
Dina may ay yu ne kay.
Jigéen day bëri feem.
Dëgg la.
Jigéen day bëri ruq, bëri pax. Xam nga lii lan moo ko tax a jóg? Am na góor ñoo xam ne léeg-léeg dañuy bëri bougement ci biir kër gi. Di doxantu, di wuyu wuyu lu téléphone, di doxantu, di génn génn lu, di botti loxoog, di dëkk ngaloog tarkaala. Bu la neexee na nga iri ko ba mu ñëw, daal di koy teg ci kaw lal ne yóot sab molot. Na nga fexe nag mën na am benn bopp boo xam ne day féete ca lal ba rek, boo xamante ni lii koy tax a jóg. Nee ci loxoom yóot ba mu ñëw, nga ne ko ci kàpp, boo paree xëcc daal na ko ci bopp lal bi, daal di tëj.
Pini ko.
Defal lu la neex nag ci biir néeg bi.
Da nga koy pini daal.
Duggal génnal, waddoo sa takk sa fer lëmbalal ko.
Waaw, man lëmbal dama koy bëgg.
Ay bokk la.
Yow daa bañoo dara. Njaay ma siré may jaay.
Non, non, man
Bañoo dara. Mais Ndeye Seck, tey jii yow ni man dama la xam, damay ñëw sa kër. Ni ma la gisee ambiance bi nga am ak sa borom kër, tu vois que tey jii boo ko xëyoon rek laaj ko loxo bi, ne ko kaay ma mënat rek ci kafak ree biir néeg mu neex, ndax xeetu neexaay la daal, ndax yow xam nga njott ni que loolu day mën a nekk.
Ah, tout moment daf ma koy jox nag saali bi nga jaay gambeen nga yugo mi ci wéci njaaye maamam lebu bi.
Waaw waaw.
Maam xaar njaay maamam lebu bi ma seen sàmba jaaji yaasin ngiraan ndaak mbay, kooku ba ma koy moleta du tay. Kooku moleta naa ko bu yàgg, caabi gis damm naa ko, sànni naa ko géej. Fa tabarakallah macha Allah nag moleta naa ko. Kon bu ma ko ne woon nag kaay li xale yi xewal, dama ko bëgg a judduluwaat ci biir néeg bi, tarkaal la lii la juddu yaay ya nàmpal.
Non, Ndeye Seck, fi nga fi yow li nga wax solo pire la.
Waaw.
Al ma samay mën.
Dafa am solo, tarkaal la molet yaa ngi.
Mënat yaa ngi.
Waaw waaw.
Lii wax loo muuma. Mais Ndiaye, mënat bi gis nga sa bopp yow. Ñu takkal la ko rek di la wax lu neex, di la wax loo bëgg a dégg ak loo bëgg a dégg.
Waaw, man di bëgg naa manot di.
Mais mënat tey jii may fi ma lay laajee mooy tu vois que nit koo xam ne wala koo xam ne yaa ngi sëy ak sa borom kër, soxna soo xam ne yaa ngi sëy ak sa borom kër te amoo leen yenn affinité yi, amoo leen yenn jege yooyu, xaritoo wala est-ce que mënat bi jekk nga ci pour ñoo taxaw ne da ngay mënat sa borom kër?
Sama borom kër moom avant tout jëkkër ak jabar, man duggaguma ci néegu sëy sax déjà, mais am na lu ma ci xam parce que mag laa, du dëgg, du ma xale. Mais avant mënat di dafa am lu jiitu, mooy xaritoo, complice. Xam nga néegu sëy bala ngeen a sëy muy neex, il faut ngeen xaritoo yéen ñaar.
Ba pare.
Góor ko jigéen ki am xaritoo ba pare am complice.
Am complicité.
Am complice war ngeen wax ci ay bët.
Waaw.
War ngeen ne ci mbooloo sax mu ngeen muy wax ak yow ci bët, comprendre ma wax? Loolu dafa am complicité ci néegu sëy. Avant tout tamit jàmm, pare ngeen déggoo, pare ngeen nekk ci jàmm, parce que jàmm dafa neex. Jàmm moo war a mën di ñëw. Leneen ak leneen di ñëw. Ku góor comprendre ku jigéen ki, ku jigéen ki comprendre ku góor ki, ñu comprendre te ñu ñaar.
Ngeen nekk ay xarit.
Du dëgg, ngeen nekk ay xarit, nekk ay complice.
Dama koy bëgg.
Waaw, manoot yeeg yëpp mën na am à tout moment. Leneen lu manoot sax mën na am.
Yow daal li ngay confirmer mooy man tamit li may xalaat tout le temps mooy am na loo xam ne boo ko bëggee def ak sa borom kër, fexeel mu nekk sa xarit ba Ndax mënat bi koo juboowul noo koy mënatee muy wa dal sa bañu kanam baa di tuur sa bët.
kay foog nekk. Xam nga tey koo Waaw, xam nga tey koo xulool doo fekk mu toog nga la koy mënate, parce que déjà kon boo tëddee ki néeg bi kii day féet ne la, kii féet ne la.
Ak koy tong may
Non, tong amul yoon ci néegu say heure yenn saa du ñàkk. Mais war ngeen am complice boo xam ne yéen ñaar boo leen jotee, boo leen xool sax ku leen jubóole. War ngeen a jubóole seen bopp, war ngeen toog waxtaan ba trouver terrain entente, ah, ba trouver ko seen bopp seen biir yéen. Jarul ngeen dem di woo ay kilifa ñu leen di jubóo, mën na ñàkk daal pour man ci néegu sëy. Parce que néegu sëy dafa war a neex. Parce que yéen ñaar ba nee ba bëggante ba takkante rek, war ngeen a mën a sëy sëy normal. Comprendre nga, ku ne comprendre moroomam, ku ne jox cër moroomam, ku ne respecté moroomam. Respecté moo jiitu ci sëy. Parce que nit bi la ngaa sëy moom da nga koy jox cër. Waa kay, da nga jox cër nit ki, respecté mu respecté la. Am na yu bëri yoo xam ne noonu ko doon ko sax Doo leen ko seex quoi, loolu jàmm rek ngeen seex.
Mais Ndiaye, fi nga waxee noonu, quand bu ñu déggee respect rek, dañuy naan respect mooy nga toog ni ma toog ni nga naan ma May Ndiaye, ma naan la Ndeye Seck, amul bébé, amul papa, amul mënut, amul caw sa xiir, amul biberon, comme kii bi ba amul biberon, amul dara. Donc est-ce que nekk loolu bokkul ak respect?
Bokkul ak respect.
Respect mooy heure dëgg bu jotee nga xam nit ki ni nga war a waxee ak moom. Heure kaf bu jotee ñu war a mën a xam ne macha Allah nag dañoo war a mën a kaf. Dañoo mën a war a mën a def ba mu baax.
Waaw kay.
Xanaa loolu neex na.
Kay.
Waaw kay.
Boo defee benn erreur bi, ma woon la carrément li nga def waroo koo def lii ak nii ak nii, wax la ko carrément ngay dégg. Ah, xam nga néegu sëy yu bëri li tax moom ay problème moo dañu xaw a nëbbante yenn saa yi.
Mais manque de communication.
Kay, maa duñ communiquer quoi.
C'est la base de tout.
Nit du wax ak moroomam, nit lépp looy def sa yow ku góor ki sa jabar, lépp looy def sa àdduna war nga ko mën a wax. Mu nekk sa complice. Même moo ngaa dem rey nit sax, ñëw wax ko ni ko rey naa nit, mu jenc la loolu, ngeen xool yéen ñaar noonu ko lijjantee. Te kenn du ci jot. Parce que sëy pour man, nit ki boo demee ba sëy moom def ko sa yaay, mu def la papaam.
Kase.
Nit ki boo demee ba sëy ak moom, pour man nga bëgg ko mu bëgg la, def ko yaay, mu def la papa.
Ñëpp xaar.
Waaw kay. Bu ci boole kenn, bu ma sa yaay ji la jël sa papa, bu leen ci boole.
Dala ci boole, dañoo war a xaar.
Nekk ay xarit.
Dëgg la de.
Barke Xalifa Maalik billaay.
Dañoo war a xaar.
Dafa xat néegu sëy war a ci mën dugal kenn, war ngeen mën a am complice boo xam war ngeen mën a mel noo xam ni àdduna bi dañ naan ñaari niñ mel. Man damay gis sëy yoo xam ne dama bëgg a dugg sax ci néegu sëy.
Mais est-ce que xam nga ni sëy bu neexee, bu yàggee ci ku góor la?
Waaw kay. Non, góor mooy comprendre jigéen parce que jigéen amul xel. Jigéen ni weneen sëggee noonu la xelam bi sëggee. Mais jigéen xanaa nit ñi dañ naan góor xale la, jigéen mën na ko nax, moom damay bañ lool. Ah, xam nga jigéen tamit xale la.
Waaw, xale bu ndaw sax.
Góor mën na nax jigéen, di ko nax, di ko nax, di ko nax ci lu bari. Te du jot sax jikkoom, déggoo ma wala dégg nga ma?
Waaw.
Jigéen bu xawee met tuuti nax ko. Jigéen aka yomb a nax.
Moo gën di tonganteeg moom, di ko gedd, di toog semaine, di toog weer doo wax ak moom.
Non, góor warul tongu jigéen parce que Waaw kay, góor warul tongu jigéen parce que jigéen mooy sa yaay.
Loolu baaxul, góor gu baax du tongu jigéen.
Boo xoolee ni sa yaay ji boo dëkkee moom doo ko tong. War ngaa xool ne sa jabar ji waroo ko tong parce que bu jógee bàyyi yaayam, bàyyi papaam, ñëw sëyal la. Boo xoolee dafa bàyyi ñëpp ñëw ci yow rek, war nga ko mën a téye. Comme tey xaj boo xam ne da nga koy xaj boo yor sa kër, xaj bi ba ñëpp ñëw sa kër, xaj bi boo yàggee gisatoo xaj bi, xanaa da nga naan xaj bi fu ana xaj bi. Kon sa jabar mu amal ko boo nekkee ci biir kër gi, jàmm nga war a am moom daal. Pour man jàmm néegu sëy daal dafa war a neex.
Dafa war a neex.
Néegu sëy war am dara lu naqar lu ci am.
Bilaay dëgg la.
Dëgg
Man néegu sëy dafa neexul, dafa naqar, man loolu gaw ma ko.
Man gëw ma ko man.
Man gëw ma Non, man gëw Non, man gëw ma loolu.
Maa ngi yow yam taalibe Cheikh bi. Ñoo yam. Gëw ma ko wallaahi, gëw ma ko.
Koo xam ne da ngeen Mu jox la xolam, mu jox ko xol, mu jox la xolam, mu jox ko sa xol, ngeen bëggante, ngeen dem ba ngeen takkante.
Lu war a neex la.
L'islam daal dogal loolu, ngeen takkante sëy yéen ñaar, ngeen dem pour am ay njaboot, war ngeen mën a am complice ba seen doom bu juddoo, seen complice boobu sax ci lay xool, bu sëywaate feneen xool ci yéen. Man loolu laa gëm.
Mais nag Mbaye, li nga wax nag dëgg la de, parce que xale ni muy gisee yaay nga papaam di comporté woo, noonu lay yoree jabaram.
Kay, noonu la demee
Bu papaam di dóor yaayam, moom day dóore, day agressif bu màggee. Voilà, suy papaam jonge di toppatoo yaayam, day bu màggee dafay toppatoo soxnaam. Kon ñun la suñuy doom yi nga xam ne ñi ngi nekk ak ñun, nañu góorgóorlu ba ñoom nekk ci ñoom référence. Parce que nu bon rek wala noo xam ne dafa jéggi dayoo nu ñu doxalee rek, nañu xam ne xale bi da koy copier ci ñun. Te neneen naar bu ndaw lu mu def rek ci naar bu mag ba la ko gisee.
Xanaa néegu sëy, xanaa xamoo góor ke jigéen bu jiwee nekk jàmm, xanaa xamoo wërsëg day ñëw ci kër gi.
Dëgg la.
Yaa ngi imaginer ñu bëri ñoo xam dañuy sëy, seen sëy neex, dañuy am wërsëg par force, dañuy am xaalis, dañuy dund normal parce que seen xol yi moo ànd ba pare, dañoo bëggante normal ba pare, dañoo am jàmm. Jàmm dafa neex. Xanaa xamoo jàmm fu mu am.
Du jàmm, jàmm ko gën.
Jàmm dafa neex, mais ay xuloo amul benn sens.
Waaw.
Du jàmm. Mbay samay mënut.
Jàmm ko.
Ah, man Tamit nag man dëgg fa dëgg Yàlla.
Kafu ma ci réew. Sama caabee ngi nii, bëgguma problème.
Bu ma takkee jabar nii ma toogee nii, man jaama si rek.
Maa koy yem. Borom jege plus moo koy yem.
Oui, ma bu ma takkee jabar man jaama sëy ni ma toogee nii.
À tout moment.
Dee ma manut rek.
Mais Ndiaye, ñor nga nag.
Dee la.
Ñor nga. Tegal foofu sa loxo, tegal foofu sa loxo.
Ma ne ko nañu ko wit rek.
Ndeye Seck.
Ah.
Li may ñëw rek di wax, comme li ma wax sànq Mbaye Ndiaye, nee naa sëy